Jërëjëf. Kon accessoire bi moom ngeen dégg noonu, Cheikh Mbacke Mboup doon ko traduire li nga xamante ni loolu la doon wax ngir mbokk yi mën koo bàyyi xel bu baax a baax. Di fàttaliwaat mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Prod 4 TV ak ci Touba Vision ak Touba Monde bi ak Diaspora Vision ak A2I TV. Ñoo ngi fii ci Fiera bu Brescia ci 25e édition journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba, ànd kook Serigne Mamor Mourtada ak mboolem bokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi. Tey nag seen plateau spécial ci 8 juin bi, ñu ngi toog ak kenn koo xam ne yaakaar naa ku tudd Jaamiatu Cheikh Ahmadul Khadim, muy oustaz Yankuba Badiane. Di nga ko xam bu baax a baax ci taxawaayam, jiite tam centre excellence boobu nga xam ne moo nekk Mbaaw, moom it di liggéey ci wetu sëñ Mamor, liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Xam ngeen ne nag ren tournée bi am ay innovation yu am solo, mooy accord yoo xamante ni sëñ bi tey signé na ko université bi nekk Venezia ak université bi nekk Brescia. Tey loolu waral tey seen participation, ñu ñëw ànd ak ñun ci 25e édition bi. Kon sëñ Fallou Gueye, sëñ Yankuba jiite centre excellence bi nekk Mbaaw, moom la ñu dalal, nekk kenn koo xam ne mi ngi jàppale sëñ Mamor ci centre excellence yi, sëñ Fallou.
Waaw, jërëjëf Serigne Wadane. Ñi ngi dellu di nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy topp lépp ci bis bi nga xam ne moom la ñuy nekk di amal, muy 25e édition journée Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu am nag benn invité, noonu tubaab di ko wax invité de marque, ndax dafa ñëw ci jamonoom, ñëw it ci contexte boo xam ni tey ku dégg bis bi tey it ak conférence yi nga xam ne moom lañ lay taaye bis bi ak forum yi nga xam ne moom lañ waajale bis bi, muy lépp rek tënku ci njàng ak njàngale ak naka la ñuy def ba tasaare wala naka la ñuy def ba duggal njàngaleem Serigne Touba ak doctrine Serigne Touba ci biir àdduna bi. Moom nag mu nekk ci wàll woo xam ni wàll wu am solo la, mooy domaine universitaire. Ku xam domaine universitaire xam ni domaine bu ubbeeku la, domaine la boo xam ni peuple yi ci la ñuy jaar pour mën a créer ay jonction, pour mën a def ay brassage, pour mën a sottante, weccalante ak it sax ay collaboration. Dem na sax ba xam naa dina ci ñëwaat bu baax a baax ba lii nga xam ni ci dox bi nga xam ni moom la sëñ Mamor di dox ci ba mu fiy ñëw ba léegi, ñu commencé gis nag mu commencé insérer wu, maanaam di dugg ci biir domaine boobu, domaine université boobu. Naam nag lu mu nekkoon ci Sénégal la ba taxawal fa loolu ñu naan université Cheikh Ahmadou Bamba, waaye nag jéego bu rëy bi mooy dem nag bay signer ay convention ak les universités européennes. Tey ba démb mu signé ci bu am solo bii nga xam ne mooy université statale bu Brescia. Bu ñu amee fii nag ku mel noonu, du ñu def lu dul déglu ko mu xamal ñu d'abord université Cheikh Ahmadou Bamba, structure bi ak naka la structuré woo ba tey, lan moo ko may ubbite googu mu am ba am ay jonction wala moom mu dem ba am sax ay collaboration avec des universités européennes. Mais li ci ëpp solo mooy lan mooy les retombées pour la diaspora, parce que nag bu boobaa dootul rek concerner les mourides, dootul rek concerner taalibe Serigne Touba yi, waaye la diaspora dans son entité lay concerner. Serigne Yankoba.
Bismillah.
Jërëjëf Serigne Fallou Gueye, jërëjëf Serigne Wadane Diop. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbooleem ñu ñuy bàyyi xel di ñu seetaan à travers les différentes chaînes yi nga tudd fii léegi. Ñi nga am lool ci teew ci bis bi, bokk ak yéen bis bi. Comme ni nga ko waxee, muy bis boo xam ne particularité bi dëgg-dëgg mooy dimension éducative bi nga xam ne ñëw na dolli ko ci activités yi ci daan am, muy activité yu am solo yoo xam ne yàgg nañ ko topp, yàgg nañ ko bàyyi xel. Ni nga ko waxee, université Cheikh Ahmadou Bamba dafay université bu privé boo xam ni li ko tax a jóg du dara lu dul jàppale état wu Sénégal, jàppale sénégalais yi ak fu ñu mën a nekk, moo xam ci biir réew mi ak ci biti, ngir ñu mën a garder seeni valeur. C'est une université de valeur. Loolu dañ koy bàyyi xel ndax dafa reposer wu ci base bu dëgër, muy une base éducative. Ndax am na université yoo xam ni côté recherche ak xam-xam moo leen tax a jóg, mais université bi dafa am ñaari tànk. Tànk bi ci jiitu mooy yar bi d'abord, c'est-à-dire conserver les valeurs religieuses yi nga xam ni dañ koo jëlee, tirer ko ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Loolu lañ wala war a universaliser, fexe ba àdduna bépp jot ci. Moo tax La boo xam ni dafa ñëw ci jamonoom ngir jouer rôle bu am solo ci loo xam ne moo ñuy conserver suñu valeur. Wax nga ko léegi, université ubbeeku la, donc ubbeeku mënul ñàkk. Waaye xam nga président Senghor dafa enracinement ak ouverture. Bala ngaa ci àdduna bi, dafa fekk booba nga reenu bu baax, nga am cëslaay lu dëgër ci say valeur, say aada ak say cosaan ak say ngëm-ngëm rawatina. Looloo tax université Cheikh Amadou Bamba, fu mu mën a dem ci àdduna bi, dafay yóbbaale melokaan woowu, dafay yóbbaale ay valeur. Da université boo xam dafay décomplexé ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir, ñoom ñooy cible am. Université la boo xam ni Serigne Mamor Mbacké Mourtada radiyallahu anhu, Cheikh Mourtada radiyallahu anhu, Sëñ Mamor Mbacké ayyadahullahu wa nasara, moom moo ko sos. Mi ngi ko fondé ci 2006. 2006, maanaam 2 at ginnaaw bu Cheikh Mouhamadou Mourtada làqoo. Ca ba mu koy sos itam, dafa waxoon jubluwaayam. Daf ne woon Cheikh Mourtada dafa def li ko waroon lépp ba wàccoo ak ñun, ndax ndaw ñi, muy xale yi ak gone yi, màndal na leen bu baax a baax ci njàngalem diine, njàngum alxuraan, njàngum fiq ak sharia, yar leen ci bu dëgër ba ñenn ci ñoom am ay bourse yu leen may ñu dem bitim réew, dem sàkku ji xam-xam ba dellu si nekk ay borom xam-xam di yar. Xam nga Cheikh Mourtada, bi muy tàmbali Azhar en 1974, dafa ko jaraloon mu sol dàllam dem bitim réew, dem fu mel ni Égypte, am ak ñoom ay accord de partenariat yu am solo, ba tax ñu daan ko jox at mu jot lu toll ci 14 jàngalekat wala jëm bay jàpp sax 15 jàngalekat yoo xam ni Jamiatul Azhar moom moo leen daan jël en charge, moo leen di fay seeni salaire, moo leen di jox lépp. Waaye sëriñ bi teewul bu ñëwee Sénégal moo leen di dëkkal, di leen toppatoo, ba jël sax ay oto ak li ñuy soxla loo xam ne da leen man di transporter pour ñëw di jàngale. Te loolu sëñ Mamour daana ci def jéego yu am solo ci oto boppam, daan transporter jàngalekat yooyu, muy naar yooyu di égyptiens yi. Daara ji njëkk ci Azhar, ku ne xam na ko, mooy ji nekk ci Mahadul Azhar al Umm, muy Ndaam. Boobu nag daara jooju bi ko sëñ bi sosee, mboolem Sénégal xibaar boobu yegg na fa. Ñi nga xam ni seen doom bëggoon nañ mu jàng diine, fu ne lañ daan jëlee seen i doom di ko leen di ko yóbbu Ndaam mu ngir mu jàng foofa. Taxoon sëñ Mourtala créé woon fa benn internat boo xam ni ñi nga xam ne dëkkuñu Touba te seen i mbokk jegewuñ fa, bu ñëwee bëgg a jàng foofu ci école boobu, foofu lañ leen di interné. Ca moom tam moo leen jëloon en charge. Loolu la sëriñ Mourtala tàmbalee Azhar. Ñu teg ci ab diir mu dem ubbi Kaolack, ubbi Bambey, ubbi Mexela Mbay. École yi di tasaaroo ba fii ñu nekk, sëñ Fallou, sëñ Wadane, egg na ci 513 écoles. Li mu jàngalekat yi nekk, jàngkat yi, muy élèves yi, apprenants yi nekk ci biir Azhar, fi ñu toll nii mat nañ 97 000 apprenants yu nekk ci biir Azhar, boo ko commencé ci ñetti cycle de base yi, muy li ñu tuddee primaire ak moyen ak secondaire. Looloo tax sëñ Mamour ñëwee daf ni loolu sëriñ Mourtala liggéeyoon ba ñu baree bare jaare ci doon ay borom xam-xam, jar na, jot na sëkk ñu yokk ko, ñu yeggale ko fa mu jëmoon, mooy ñu créer nag université boo xam ni moom mooy eggale système bi, ndax système éducatif bu mat sëkk la boo xam ne dafay commencer de la base au sommet. Looloo tax bi mu déclaré université bi en 2005, nit ñu bari jaaxle woon nañ, ndax dañu naan ab université lu ko kenn nit mën a taxawale. Loolu ñu baree bari doon nañ ci posé wu ay questions. Waaye sëriñ bi ak détermination am ak volonté am ak azmam, te da koy faral di wax toujours, jom ji nekk ci moom moo tax mu continuer rek, xoolul lenn loo xam ni mën na koo fakkatal. Looloo tax bi mu tegee xeer wi en 2006, te woote woote bu rëy boobu boo xam ni mboolem doomi soxna yi ci Sénégal fekk nañ ko ci. Ginnaaw bi dafa tax laxasaay wi nag tàmbali tabax bi. Bi mu tàmbalee tabax bi ab diir, 2 at lañ ci teg, mu anticiper njàngale mi, parce que xamoon na ni besoin la, mooy ubbi lii sëñ waa daan tudd léegi, muy centre d'excellence yi pour l'enseignement et la formation professionnelle. Wax ni xale yi dañ leen di gàttandu ci def ci ñoom ay métier ginnaaw bu ñu leen jàngalee ba pare. Waaye du tee aussi dañ leen di continuer accompagner, di dëgëral njàngaleem diine mi ak njàngum arabe mi ak njàngum langue yi, parce que il faut ñu enlever les barrières linguistiques, mooy tax ñu mën a def formation professionnelle ak technique. Looloo tax mu anticiper ubbi ñaari centre d'excellence. Benn bi mu ubbi ko ci Dakar, Fass Mbao, bi ci des mu ubbi ko ci Bambey. Bi mu ubbi Dakar mu tudde ko Serigne Mourtada, bi mu ubbi Bambey mu tudde ko Serigne Saliou. Bi ci Dakar daan jàngale électromécanique. Booba comme bac arabe bi kenn reconnaître wu ko woon, daf ne woon reculer pour mieux sauter, c'est-à-dire nañ dem wuti ay diplôme inférieur, mais ay diplôme d'état nag laa bëgg, bëgguñu ay diplôme d'école, parce que loolu du def lu dul dolli ci xar mi kawar rek. Li ñu def mooy wuti ay diplôme d'état. Looloo waral ñu dem liggéey ak ministère de l'enseignement technique et de la formation professionnelle. Jamono yooyee ku ñu wax Moussa Sakho moo jiite woon ministère bi.
Di ko ci def njàmbaar gu am solo moom tam, liggéey ci ndigalu président Wade ci jamono jooju, ànd ak ministère yi ko accompagné woon, accompagné sëñ Mamor, jël mboolem technicien yu enseignement supérieur, formation professionnelle, mettre ko à la disposition de sëriñ Mamor. Ñuy def ay réunion, di def ay séances, di étudier nan la ñuy def ba intégrer formation professionnelle ci biir système Al Azhar. Loolu moo waral centre d'excellence yi ubbi. Ñu commencé par des BT. Ci en allant vers un BT sax dañu daan ratisser large. Parfois ñu yóbbu étudiants yi, élèves yi, ñoom ñu defi ay CAP wala ay BEP, muy ay diplôme professionnel. Ginnaaw bi ñu demee ba Yàlla dogal 2013 jot, ci lañ weesu nag état bu centre d'excellence yi. Moo tax centre d'excellence actuellement amatul ci biir système mu UCAB ak Al Azhar. Centre boobu, diggante boobu mi ngi nekkoon diggante 2008 ba 2013, moo nekkoon époque bu centre d'excellence yi. Mais teewul mu ngi doon continuer construction yi ci faculté bi nekk ci Ndaam. Xam nga fit wi mu amoon moo ko mayoon, doon naa ko wax démb rek, mu rasé wut ay caterpillar, ñu ñëw bâtiment yi nekkoon foofu, sëñ Mourtala def ko fa, ñu toj bâtiment yi yëpp, rasé ko. Booba ñu bëree bari seen xel xawoon na tey tuuti, ndax dañoo gisoon ni bâtiment yi fa sëriñ bi tabax sax dafa amoon benn sacralité bu ci nekk. Waaye sëriñ Mamor booba vision romb na loolu, xam na ne li sëñ bi defoon ab tàmbali rek la, te jamono ginnaaw day dox, faaw ñu moderniser dox bi, faaw ñu yokk ko, faaw ñu yaatal ko. Ku yaatal ak a yokk nag, parfois léeg-léeg da nga xaw da nga toj. Looloo taxoon bi mu tojee classe yooyu, tey jii moom la ñuy wax ni daf ko remplacer ak leneen lu ko ëpp solo, loo xam ne moo nekkoon mébétu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Mu tabax fa ay salle de cours, ay salle de conférence, ay amphithéâtre yoo xam ni am na ci yu 600 places, am yu 200 ba 300 places, di fa jàngale diine, ndax faculté des sciences religieuses, humanités et civilisation la ci def. Waaye di fa jàngale lépp lu jëm ci ubbeeku, moo xam culture la ba ci sax lu jëm ci relation internationale, lépp dañ ko jàngale foofu ci université, ci faculté boobu nga xam ne moo nekk Touba. Waaye centre d'excellence yi mu accompagné woon, yi mu anticipé woon doxalin bi, ñoom tam daf leen transformé ñu nekk ay centre universitaire à partir de 2013, c'est-à-dire après la reconnaissance du baccalauréat arabe. Mu indi yeneen offre nag, offre de formation yu bees, dolli ko ci électromécanique ba fa nekkoon, indi informatique de gestion, indi li ñuy tuddee administration. Bu dee Dakar laa nekk ba léegi, ndax Dakar ci administration bi rek am na quatre spécialités yu nekk ci biir administration bi. Am na lu ñuy tuddee ressources humaines, am na lu ñuy tuddee finance islamique, am na lu ñuy tuddee finance comptabilité, am na lu ñuy tuddee aussi marketing ak communication ci biir administration bi. Loolu fekki yeneen licence yi, muy licence en informatique de gestion ak licence en électromécanique. Nga dem Bambey, fekk fa aussi benn filière bu ñu tuddee développement rural. Développement rural am ñaari spécialité moom tam, benn bi nekk agriculture, beneen bi ñu nekk élevage. Bi ñu demee nag ba 2018, ci la ubbiwaat yeneen ñaari faculté yi. Benn bi nekk Saint-Louis, mu tudd ko Serigne Mamor Diarra, bi ci des nekk Ndam, mooy bi ma tudd nii léegi, muy faculté des sciences religieuses, humanités et civilisation. Kon boo xoolee structure bi, comme ni nga ko waxee léegi sëñ Fallou, dafay université boo xam dafa décentraliser ay faculté am, te loolu doxalin la wu moderne boo xam ne université yi léegi dañ koy faral di doxee. Dafa def benn faculté à Dakar, muy faculté des sciences et technologies, def benn faculté à Bambey, faculté du développement rural, def benn faculté à Touba, muy faculté des sciences religieuses, humanités et civilisation, defaat beneen faculté à Saint-Louis, moom tam muy jëm ci wàllu faculté des sciences économiques. Loolu boole fa sax, ndax Saint-Louis daf cee dolliwaat li ñuy tuddee tourisme religieux ak filière yu am solo, muy aquaculture ak pisciculture. Te loolu itam ku ne xam ne ni ay filière d'avenir la. Noonu itam la sëriñ bi wéyee di taxawu liggéey bi, parce que université buñ koy wax, sëñ Wadane, ñu bari dañuy jàpp ni ay tabax rek la, ay école rek la, aw doxalin rek la, wala wutum alal la. Sëriñ bi moom ci boppam, UCAB boo xoolee da nga naan université la boo xam non lucratif la, c'est-à-dire jógul ngir wut profit, jógul ngir wut alal. Au contraire, li muy def lépp social la, dafay liggéey. Looloo tax nag état wu Sénégal, malgré dafa mujj arrêté collaborer bi mu daan collaborer avec les universités privées, mais dafa ni woon day continuer di collaborer ak université Cheikh Ahmadou Bamba pour surtout la prise en charge des bacheliers arabophones, parce que non seulement état bi amul capacité d'accueil bu ko may mu mën leen former, jox leen li ñuy soxla ci étude supérieure, mais aussi politique bi nekk, politique sociale bi nekk ci biir UCAB. UCAB, sëñ Mamour daf daan wax naan il ne faut jamais mettre un étudiant dehors parce que état bu fay na lii wala fayut lële, parce que moom nee na ñoon jàngale vocation la, suñ vocation la, c'est-à-dire dafay loo xam ni état bi daf leen ci fekk si rek, daf leen ci jàppale, waaye ñoom la war. Loolu mooy la sëñ Mourtala daan wax naan ku jàng diine dañ laa war a fay, waaye waroo fay dara.
Loolu tax sëriñ bi ci vocation sociale boobu ak doxalin boobu, politique sociale boobu, moo waral étudiants yi lépp lu ñu soxla ci biir UCAB, moom dafay làmb poosam, day seet ci mën-mënam. Dafay wax sax ni léeg-léeg li koy dimbali mooy société yi nga xam ni daf koo créer boppam, lu mel ni Al Azhar Transport bële nga xam ni bokk na ci liy gën a accompagner université bi pour mu am autonomie financière, ak yeneen société mi. Maanaam yënguteem yëpp li mu ci jublu fenn rek lay converger ñoom ñëpp, mooy vers l'université, pour mën a accompagner université bi sur le plan financier. Kenn du xaar état bu respecté ay engagement am, ndax respecté na ko wala respecté wu ko. Looloo tax mosoo gis benn étudiant bu jàng UCAB bu ñu arrêté sa formation parce que dañ naan état bi respecté na engagement wala respecté wu ko. Looloo waral ministre bi yore woon enseignement supérieur ci ay jamono, Cheikh Oumar Anne, defoon benn déclaration devant les députés à l'Assemblée nationale, wax ni président de la République moo ko joxoon ndigal ni ko na nga continuer collaborer ak Serigne Mamor pour la prise en charge de la formation des bacheliers arabophones, parce que ñoom gis nañ ni ñu compréhension bi ñu am ci seen relation ak état wu Sénégal. Loolu nekk kon doxalin wu particulière boo xam ni mboolem ñi xam li sëñ Mamor di def dañ koy féliciter ci loolu. Parce que tey jii, sëñ Wadane, diggante 2013 ba année bi ñu nekk, muy année académique 2022 2023, lu war a tolloog 8899 étudiants état wu Sénégal orienté na leen ci ala ci UCAB. Kon bu fi UCAB nekkul woon, nan la état wu Sénégal di def? Fan lay dugal bachelier yooyu? Te pourtant c'est des Sénégalais. Te ku ne xam na ni dafay nekk domaine bu sensible, parce que dafa amoon rivalité entre ñi jàng français ak ñi jàng arabe. Kon dimbali état wu Sénégal ba mu mën a gérer cette question très sensible, loolu la sëñ Mamor def. Mën na maa wax ne dafa désamorcer une bombe boo xam ni moo amoon ci wàllu éducation ci Sénégal ak enseignement supérieur, parce que ñaari systèmes yi, ce qu'on appelle le système formel ak le système informel, dañ daan xoolante ñoom ñaar, xoolante wujjante ci seen biir. Dafa amoon conflit bu nekkoon ci biir, dafa amoon fiiraange gu nekkoon ci biir. Ñi jàngoon tubaab dañ daan moytu ñi jàng arab, ñi jàng arab aussi dañ daan xaw a seexlu ak a moytu ñu jàng français. Sëñ Mamor, barrière yooyu moo tax daf ko enlever. À chaque fois on parle des barrières linguistiques, mam dama naan sëñ Mamor dépassé na sax les barrières linguistiques, dafa enlever les barrières culturelles, les barrières ethniques, même les barrières confrériques. Sëñ Mamor daf ko enlever, faire en sorte que tey boo demee biir UCAB, mboolem confrères yi ña ngi fay jàngee, mboolem salafiste yi sax, ñi nga xam dañoo am baccalauréat arabe te nekk ay salafiste au Sénégal, ak établissement salafiste bu ñu mën a jógee, UCAB la ñuy yeggale seen njàng. Ñii di def formation professionnelle, ñii ña nga Touba tey di jàng. Am na ci ñoo xam ne bi ñu leen orienté la ñuy door a njëkk a teg seen tànk biir Touba. Bi ñu leen orienté, léeg-léeg dañ naan man xaw ma fa kenn, bu ma demee fan laay nekk, parce que musuma dem Touba. Loolu dafa siggal Sëriñ Touba ci boppam, parce que bu ñu demee ba ku bëgg a jàng diine dem Touba jàngi ko foofu ci faculté boobu, ci sëñ Mamor moo def loolu. Loolu dama ni bu ko murid yi xamoon, ñoom ñëpp ay taxaw sargal ko, delloo ko njukkal. Ku bëggul woon dem Touba, da nga dem Touba tey. Képp ku jàng diine, jàng arab bi Sénégal, mënatuloo contourner Touba, mënatuloo koo moytu, parce que faculté ba fa nekk moo fa moo tax. Ca diplôme ya muy joxe aussi di ay diplômes yi ñu reconnaître, yoo xam ne état wu Sénégal ak signature ministre bi wala le directeur général de l'enseignement supérieur moom moo koy signé. Professeur Babacar Gaye ngi nii, ma ànd ak moom, ancien directeur général de l'enseignement supérieur, moo toog nii léegi ci kaw tribune bi. Moom bokk na ci ñi nga xam ni ñoom ñoo signé agrément définitif bu université Cheikh Ahmadou Bamba. Moom aussi la sëñ Mamour dénk lépp lu jëm ci assurance qualité, parce que sëñ Mamour daf ni bu ñu def dara lu informel, nañu liggéey ak ANAQ, muy agence nationale d'assurance, autorité nationale d'assurance qualité. Mu ni lépp lu jëm ci wàllu assurance qualité nañ ko dénk professeur Babacar Gueye. Nañu ànd ak moom ci lépp loo xam ne dafay tax école bi, muy université Cheikh Ahmadou Bamba, sur le plan légal, lépp lu ñu war a am ci reconnaissance ak agrément ba ci habilitation, nañu am lépp comme toutes les écoles. Loolu moo waral diplôme yi dañ koy day valable partout, moo xam ci biir Sénégal wala même en dehors du Sénégal. Kon lii la sëñ Mamor def tey jii, mu nekk loo xam ni am na ci loo xam ni mat naa koo seede. Sëñ Wadane, am na étudiants yoo xam dañ leen orienté foofu, bi ñëwee peut-être dañoo am orientation yeneen yu bokkul ak sa bu suufi bi ñu am ñun, maanaam duñu tijaan, duñu murit, duñu xaadir, ñoom ay salafiste lañ wala ay wahabit wala leneen ak leneen. Loolu lépp ci diine ji la bokk. Waaye boo gisee sëñ Mamor ak ubbikoom ak humanisme bu nekk ci moom ak yaatu gu nekk ci moom ak bëggal jàmm gum bëggal jàmm mboolem doomu sénégalais yi ak mboolem jullit ñi, tax na ñëpp a koy bëgg. Am ñoo xam ne bu ñuy door a yegg si bi sëñ bi musaan ñëw di daje ak ñoom, ñun sax daf ñuy dàq, dañuy tey daf naan tey damaa ñëw ngir waxtaan ak sama xarit yi, sama mbokk étudiants yi, sama doom yi. Mais bu waxtaanee ak ñoom ba pare, léeg-léeg sax bu ñu naan tàllal leen loxo yi sëñ bi ñaan, am ñoo xam dañuy banque seen loxo, parce que ñoom dañuy wane ni gëmuñu ñuy ñaan di tàllal loxo ni ko suufi yi di defee. Waaye teewul bu ñu demee ba formé wu ba pare, da ci am ñoo xam dañuy ñëw naan la man dama bëgg ku ma lijjantil rendez-vous ma gis sëñ bi, parce que dama ko bëgg a njukkeel.
Dama ko bëgg a sant ci li ma defal, muy loo xam ne mënu ma ko woon defal sama bopp te musuma koo yaakaar. Am na ci ñoo xam ne tey ji ay ingénieur lañ en informatique de gestion, am ñoo xam ne ay ingénieur agronome lañ, am ñoo xam ne tey ji ay ingénieur lañ en électromécanique. Te loolu kenn musul yaakaar ni ab arabisant dana ko nekk Sénégal. Moo tax ñu di ko sargal ñoom ñëpp, malgré seen i orientation wala seen i obédience. Kon sëñ Mamour dafay une personne multidimensionnelle. Wàllu social bi muy def, am na ci loo xam ni ba léegi faaw ñu tudd ko, parce que toujours damay wax ni bu ñu nee université bi rek, comme ni ko sëñ Fallou waxee léegi, tabax yi la ñuy xool, dimension bi la ñuy xool, statistiques yi la ñuy xool, ñaata licence lay joxe, est-ce que licence yi reconnaître nañ ko. Loolu mooy li gën a tuuti ci université. Bu doon loolu rek, ñëpp mën a yor université. Kun ku mën a yor école rek, mën nga yor université. Wante li ëpp solo mooy prise en charge sociale bi. Sëñ Mamour dafa am ay défis yoo xam ne toujours daf koy relever, te du onku, du yuuxu, du woote wallu, doo ko dégg sax muy wër di laaj àddiya. Bëggul sax kuy def lu mel noonu. Dafa bëgg lépp lu ñuy def ñu teg ko ci dignité, sabab lu rek, ndax Yàlla moom mooy mottali, ak gëm Yàllam ak azmam, ni mu koy faral di waxtaane ca ulul azm yooyee moo nekk ci moom mi. Moo tax nag léeg-léeg muy soulever ay montagnes, ay noonu laa koy waxee, parce que di def loo xam ni mosuñoo yaakaar ne kenn nit war na koo mën a def, war nañu koo mën a misaal wala ñu melal ko ci loolu. Da ngay jël lu mel ni wàllu investissement bi, xoolal li mu investir ak li mu tabax ci wàllu construction, maanaam yaatal capacité d'accueil bi. Boo demee Touba tey, salle ba fa nekk ci amphithéâtre, ay xale di fa xëy di dugg di jàng, plus de 600 personnes di jëlandoo cours, ñu sonoriser ko, climatiser ko, musul am Bawol gépp. C'est pour la première fois. Ay universitaires yu mel ni ñoom Ibrahima Thioub ak ñeneen ak ñeneen dañu fa taxaw def seede soosu. Dañu li ñu gis fii, gis ñu ko sax dans les grandes universités au Sénégal. Te loolu lu am solo lool loo xam dañ ko war di mettre en exergue, nit ñi di ko gis, di ci teg seen loxo. Sëñ bi loolu mu réaliser foofa ci alalu boppam, ci mën ay pexey boppam ak ndimbalu sunu Borom tabaraka wa taala ak barke bi nekk ci barke bi liggéeyu Cheikh Mourtada bi, moo tax mu mën ko faa taxawal. Waaye itam boo wëlbatikoo tuuti rek, booy génn Touba, gis nga chantier bu mag ba mu fa def, nga xam ni suuf si rek bari na ñoo xam ne bu ñu ko moomoon tey, mën nañ koo valoriser, mën nañ ko exploiter ci yeneen domaine. Képp ku xam xaalis, xam finance, xam nga suuf su mel noonu lan lay jëriñ. Lu tolloog 12 hectares mu naal fa lam fa naal, six facultés yoo xam ni bokk na ci faculté des sciences de la communication ak lu jëm ci wàllu génie civil, lu jëm ci wàllu santé ak yeneen ak yeneen. Loolu sëñ bi taxawal na ko foofu, ca ma ngi koy tabax na nga nii dépassé na lim ci defagum, weesu na 200 millions, ca ma nga continuer encore di tabax tabax yooyee, ca kenn ku duggul ca biir xamoo lam fay def. Waaye lu jëm ci yeneen centre yi ci des, boo demee Bambey, yokkaat na capacité d'accueil bi, yokkaat salle de cours yi, defal leen benn incubation, parce que dafa bëgg ñi nga xam ne ñoom lañ fay former, bu ñu génnee foofu seen première année ak deuxième année après leur sortie, ñu mën a continuer li ñu doon jàng, ñu di ko pratiquer ci incubation boobu. Muy ay tool yoo xam ne moo ko fa préparé, bënn fa teen, def ci pompe. Loolu doyatul, mu def benn mini forage boo xam ni tey jii moom moo may xale yi ñu mën di bay foofu lu leen neex. Ña ngi fay bay madd, ña ngi fay bay variété yi te yoo xam ne musul am Bawol, ña ngi koy bay foofee ci biir tool boobu. Ña ngi koy bay ci biir faculté boobu nga xam ne mooy faculté du développement rural bi nekk Bambey. Loolu boo demee, mais nag rawatina ñiy def incubation bi sax, après formation, sëñ bi ci boppam moo leen di accompagner. Lu ñu soxla ci semence, lu ñu soxla ci matériel agricole, muy intrant yi, sëñ bi moo leen koy jox. Ca bu ñu paree mu ni exploité leen, dem jaay li ngeen ciy jëlee, ngeen séddoo ko, ndax mu mën leen a may départ pour ngeen mën a dem investir seen bopp. Ñu bëree bëri ci lañ jaar ba nëgë ni ña nga am seen ferme bopp di exploiter après leur formation. Moom kon social moo ko tax a jóg, xalaatul rek formation, mais dafay xalaat au-delà de la formation, am na leneen lu am solo muy insertion bi, te loolu moo ëpp solo. Te néewaa na université yoo xam ne au Sénégal dañuy accompagner étudiants yi ci phase bu am solo boobu, bu critique boobu, bu sensible boobu, muy phase u insertion. Boo demee Dakar, noonu lay def social bi. Naa ñëwaat yaatal ko tuuti. Boo ñëwee Ndam, actuellement dafa am benn chantier, bâtiment boo xam ne presque yegg na. Bâtiment bi dana jël 100 lal yoo xam ne daf ni étudiants yi nga xam ni dañoo nekk ci ay situation yu précaire sur le plan social, amuñu fu ñu dëkk Touba, ci seen i waajur mënuñ leen a luyal, nañ ci jël 100 ñu dëkkal leen foofu. Moom moo leen di internet ngir dundale ko la sëñ Mourtala doon def ci internat bu njëkk boobu, waaye accompagner étudiants yi itam ba dootuñu am problème mu logement, ba tax ñu mën a jàng. Boo demee Touba, lal ya pare na, bâtiment ba ña ma nga nekk ci phase finition. Dakar mu anticiper, fu jafe na lool nga trouver Dakar local boo mën a dugal étudiants yi, waaye daf ni na étudiants yi wut ay kër, moom moo chargé woo fu ñu amee kër rek mu fayal leen seen caution ngir ñu mën a commencer. Étudiants yi cotiser seen biir di mën a fay seen i charge. Après lu ñu bëgg itam mu fekk si leen ca biir. Commencé ko wut ay lal, accompagner leen, jox leen ko. Boo demee Saint-Louis, comme nombre ba barewul, moom moo leen jël en charge foofu, looyal leen surtout rawatina xale yu jigéen ya fay jànge. Même Bambey la même chose. Kon sëñ bi, li ma naan social moo ko tax a jóg. Boo xoolee wàllu social bi ci université bi dafa jéggi dayoo. Waaye sëñ Fallou, sëñ Wadane, lu tolloog 178 personnes ñi ngi liggéey ci biir UCAB, muy personnel bi. Boo jëlee li ñuy tuddee partie yi, muy personnel administratif, technique et de service bi, wala PER yi, muy personnel enseignant bi ak personnel de recherche bi, boo ko jëlee ñoom ñëpp mat nañ 178. Ñoom ñëpp sëñ Mamour moo leen di fay weer ñëpp. Ci enseignement bi, enseignement modulaire la. Kenn ku ci nekk li ngay jàngale, am ñoo xam ne c'est des vacataires, am ñoo xam ne personnel fixe bi la ak permanent bi, mais ñoom ñëpp sëñ Mamour moo leen di jël en charge, 178. Moo tax nag masse salariale bi dafay yéeg, waaye loolu lépp daf koy supporter ca pourtant kenn musu ko yéeg, kenn musu ko dégg. Nga ñëw ci wàllu prise en charge sociale bi ci étudiants yi, léeg-léeg ñu am ay problème mu jafe-jafe sur le plan sanitaire, léeg-léeg ñu am problème mu wéradi, léeg-léeg ñu bëgg ku leen accompagner parce que dañoo am ay jafe-jafe. Sëñ bi lu ci toq noppam, léeg-léeg sax ñun dañ koy xaw a épargner yenn yi ndax yërëm ko, waaye lu ci toq noppam rek da ngay dégg mu ne: "Ah waaye déedéet, bu leen def loolu, na ngeen ma booleeg diw, wala wax leen ko dina dem, dana dem ca Massaer wala na dem ca diw, dinaa ko booleeg moom ngir mu faj soxlaam." Lii dafay jar di wax, ndax au delà de li ñuy gis ci biti muy bâtiment yi, sëñ baa ngi def ci social bi lu extraordinaire loo xam ni dafa mel ni moom mooy bàyyi ndongo yi ci boppam. Kon sëñ Wadane, mbir mi yaakaar naa bu ñu ko toppee du jeex. Xaw ma ndax question yi aussi dana laalaat yeneen domaines yu ñu war a intervenir.
Macha Allah.
Mais loolu la, loolu lu
Macha Allah, sëñ Yankuba, yaakaar naa ay leeral yu am solo, ndax itam sëñ Fallou, comme ni ko Yankuba waxee, dafa mat di leeral, te moom mi yaakaar naa seede la ci liggéey bi, ndax yaakaar naa ñu baree bari tey, ndax sëñ Mamor Yàlla da koo dimbali mu yor vision boo xamante ni lim gëm mooy imam bi ci jàkka ji di jiite moo war a nekk aviateur bi nga xamante ni moom mooy dawal avion. Sëñ bi loolu la gëm moom. Ak itam bokk na ci li nga xam ne da koo xeex ba am ci réussite, mooy bari na tey ay doomi jullit yoo xam ne dañ daan dem ci réewu naar yi, waaye buñ ñëwee, au lieu que ñu jël fa xam-xam ba, waaye dañuy jëlaale culture ba. Mu mel ne teqale googu tam sëñ bi bokk na ci combat muy teqale alxadaara wa saqaafa, nga xam ne loolu tam taxawaay la boo xamante ni taxawaay bu am solo la, sëñ Fallou. Kon sëñ Mamor daal jàmbaar la joo xamante ni wax dëgg Yàlla ku mat la ñaanal la, ndax koo xamante ni noppal na état, noppal na ay kilifaam, ndax dégg na loolu sëñ Tuubaa waxoon ni sunu borom tabaxal na ma école boo xam ne bu noppee réer ak coono ak lor ci lay dañe, sëñ Fallou.
Jërëjëf sëñ Wadane, yaa ma dégg. Jërëjëf sëñ Wadane, sëriñ Yankoba. Xam naa laaj yiñ préparé woon moom la dëxëñ lépp rek boole ko ci intervention bi. Maanaam am na solo, kawe na jot. Mais li nga wax sànq, sëñ Wadane, dafa am solo. Sëñ Wadane, sëñ Mamor, tey bu ñu ko doon définir, mun nañ ni kenn la ci jamonoom, mun nañ ni kenn la ndax ci àdduna. Ah, man de déggaguma nag, xam naa xëy na tout tànk laa, samay dox bariwul, waaye benn nit bu taxawal un projet de cette envergure sur fonds propres, nga xam ne état taxawu la, amul benn organisation bu nekk ci sa ginnaaw buñ naan kët ñoom chaque fin du mois dañuy joxe nangam ngir loolu mun a taxaw, nga dem ba ut sax des entrepreneurs, maanaam ay nit jaar ci sa école ba far sax nekk ay entrepreneur. Man loolu ci àdduna, wax dëgg Yàlla, man mosuma ko dégg, mosuma ko gisit nekk. Mais li ci gën a yéeme mooy jiitu gi mu jiitu suñu autorité ci wàllu vision. Ndax tey boo seetloo le discours bi nga xam ne moom la suñu autorité actuelle am ay am, ndekete sëñ Mamor moom nekkoon na ci yàgg na. Xam nga bi muy daaw dañu benn reportage di ci wax lu ci université bi, ñu wane benn étudiant ndeysaan, mu ngi nekk, je pense, ingénieur mécanique, yaakaar naa moom la def électronique, mécanique électronique, waaw. Mu ne ingénieur la ci, su ànd ak équipe bi dem liggéeyi ba waxtu julli jot, mu wane jàllaabi bi, moom lay wékki, sol leen, jiite leen julli, bu ñu paree mu jiitewaat leen équipe bi ci liggéey bi. C'est-à-dire loolu boo ko tënkee mooy li l'islam andi, li l'islam indi ci nit nan la war a mel. Maanaam jàngal na la sa diine ba nga xam ni yow mat nga li nga doon d'abord, am nga une identité culturelle, waaye jox na la xam-xam ba nga mën a jëriñ sa bopp, mais jëriñ société bi. C'est-à-dire dimension boobu dafa kawe, dafa yéeme.
Te fi sëñ Yankhoba daanele foofu, xëy na lay daanele. Dama naan c'est dommage, c'est dommage, parce que sëñ Mamor, bu ma juumul, ren mooy xawma ñaata at mu fiy ñëw, waaye mu mel ni ñun Sénégalais de la diaspora, ba ci sax Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal, umpale nañ jëmm jooju. Ndax it œuvre bi dafa mel ni dafa nekkoon rek une œuvre interne, mu nekk lu ñuy togg ci biir. Mu mel ni daal ñoom ñi ko séq, wala boog ñoom ña ca nekk rek, ñoom ñoo nekk di ci xëy, di ci gont, mu jaral leen ay sacrifice, wante mosoo dégg sax sëñ bi communiqué ci. Ngir lan? Li sëñ Yankhoba wax sànq, muy maanaam taxaw ci dignité. Mu mel ni boo koy wax dafay am looy sàkk wala dafa am looy wut, te sëñ bi nekk ci loolu. Mais nag dama jàpp ne responsabilité la nag boo xam ni ci daayira yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi, ci kër sëñ Touba yi, ndax école Azhar yooyu moo jur université bi, waaye yooyu tamit moo jur kër sëñ Touba yi nekk fii. Kër sëñ Touba yi ñoom it dañoo war a taxaw taxawaayu daara. Warteef la ci ñun. Sànq liñ doon waxtaane mooy contenu bi nga xam ni kër sëñ Touba yi war nañ ko am ngir mën a jëriñ seenu askan. Ñu wane liggéeyu sëñ Mamor boobu, mais jàpp ci physiquement, intellectuellement, financièrement, mais créer aussi benn jonction, benn collaboration entre l'université Cheikh Ahmadou Bamba, parce que suñu kër sëñ Touba yi aussi, on a besoin d'instruments, soxla ay instruments, soxla aussi ay stratégie pour mën foofu ñu sëñ Mourtala joxoñoon ngir xale yi fiy juddoo, ñu fexe ba tasaare gi ñu war a tasaare njàngalem sëñ Touba, te ay barrières linguistiques wala boog ay barrières culturelles bu njëkk taxoon ba loolu mënul woon a nekk, kër sëñ Touba yi nekk solution. Jàpp naa ne mënoo am instrument bu mel ni université Cheikh Ahmadou Bamba di produire li muy produire te warul ñoo am lëkkaloo gu mel noonu. Mu mel ni sëñ Mamor moom day ñëw rek séq ak ñun mbirum daayira, waaye lu jëm ci wàllu mbirum université bi, njàng meeg loolu, ñu bàyyi koog moom. Loolu nag damaa jàpp ni fu mu toll nii dañoo yegg ci ni mbir nekk benn, mbir mi am benn jonction nga xam ni lay produire ca université Cheikh Ahmadou Bamba dafay sax mën a ñëw di rogal association Cheikh Ahmadou Bamba yi ba ci kër sëñ Touba yi, ci yorinu kër sëñ Touba yi. Sëñ Wadane, jàpp naa ne changement de paradigme bi foofu la war a nekk. Te lii ñu def démb, muy signature boobu ñu signé ak l'université Agraria, parce que xam nga suñu autorité dañoo woote ci autosuffisance alimentaire, ndekete sëñ Mame Mor moom ma nga ca bu yàgg. Moom mi ngi produire ay ingénieurs, ñuy créer ay ferme, di produire, di def ay transformation locale. Xam nga loolu vision la boo xam ne maanaam dañ koo war a épouser, dañ ko war a accompagner, dañ koo war a ànd ak moom. Ba tax na daal, wax dëgg Yàlla, man amatuma lu ma koy laaj, ndax it dafa am solo, dafa am solo, macha Allah.
Xam naa benn baat rek ci li mu waxoon ci wàllu convention yi, muy partenariat bi. Xam nga question boobu touché wuñ ko ci biir waxtaan wi léegi, ca dama ci bëgg tënk lu ndaw rek. Xam nga sëñ bi, mooy li ma doon wax ci enracinement bi rek, c'est-à-dire commencé ci mbay ci say woom, commencé ci biir réew mi. Université yi nekk Sénégal, sëñ bi dafa njëkk commencé ci wàllu partenariat bi, parce que ku ne xam na, sëñ Fallou xam na bu baax ni université léegi ubbeeku la. Il faut nga jëflante ak yeneen université yi ci des, brassage bi ci la bokk, mais aussi ba ci wàllu recherche, université dañ koy bokk léegi. Li ñuy tuddee mobilité, surtout des professeurs ak des étudiants, dafa bokk ci wàllu doxalinu université léegi. Ak le système LMD dafa yombal lu bari. Da ngay mën a commencer sa njàng ci université bi, am fi benn lijaasa, pare dem continuer dem ci beneen université bi ci des. Loolu nag moo tax sëñ bi commencé biir Sénégal. Mi ngi njëkk a def ay convention de partenariat ak waa ANAMO, muy maison de l'outil. Ginnaaw bi mu def convention de partenariat ak waa CNES, muy Confédération nationale des employeurs du Sénégal. Ñu jóge ci, mu defaat convention de partenariat ak université de Thiès bi ñu tuddee Iba Der Thiam léegi. Defaat convention de partenariat ak université Gaston Berger. Def convention de partenariat ak Institut africain de management. Defaat convention de partenariat boobu sax dama wax ni dafa adhéré ci FUMI, muy Fédération des universités du monde islamique, topp ISESCO. ISESCO mooy équivalent wu UNESCO ci pays islamique yi. Te boo demee FUMI, muy Fédération des universités du monde islamique, 400 universités à travers le monde islamique ña nga adhéré, affilié ci université, ci organisation boobu. Université Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Mamor dem adhéré ci, nekk ci membre. Loolu doyatul, mu bokk ci membre yi ca gën a actif. Ba ci 3 octobre bii passé, Dañ ko organiser benn forum académique à Dakar ci hôtel King Fahd Palace pour former le personnel de l'UCAB, surtout rawatina enseignants yi, ci lépp lu jëm ci li ñu tuddee léegi éducation ouverte. Nga xam ni dafay xam-xam yu bees yoo xam ni dañ cee war a tàggat jàngalekat yi, parce que jàngale léegi dafa am beneen anam, beneen méthode ak yeneen jumtuwaay yu ñu ko war a defee ci beneen pédagogie. Loolu jóge ci sëñ bi nag daan ni yemul foofu, il faut ñu dem bitim réew, parce que mooy li sëñ Fallou wax léegi, sëñ Wadane, enlever les barrières culturelles daf cee bokk, enlever les barrières linguistiques. Italie, comme dañuy wax italien, boo ñëwee fii am fi ay convention de partenariat avec des universités italiennes, ca bokk na ci biir accords yi mooy mën a fexe ba mobilité boobu am, ay étudiants di jóge UCAB di continuer seen i njàng fii ak seen i recherche fii, wala ñu ñëw fii di def ay stage technique, wala ñu ñëw fii di def ay recherche ci laboratoire yi nekk fii. Ay chercheurs italiens di jóge fii di dem UCAB, ñoom tam di def ay recherche foofa. Dafay nekk jëflante boo xam ni mënul ñàkk, te loolu dafay jariñ sax communauté sénégalaise bi nekk fii, parce que danañ dem ba ñii danañ mën a intégrer seen doom ci biir UCAB. Nañ ko systématiser rek, ñu xalaat nan la ñuy def ba wut ay raccourcis, ni ñu defoon ba wut ay année préparatoire, former nit ñi ci langue, c'est-à-dire sénégalais yi nekk, étudiants sénégalais yi nekk Sénégal, nekk biir UCAB, ñu former leen ci langue italien ba bu ñëwee fi duñu am jafe-jafe ci wàllu recherche. Mais xale yi fii itam ñu mën leen a tàggat ba nga xam ni dañu naan dañuy def seen i colonie de vacances wala ay formation de courte durée, ñu mën a dem UCAB def ko fa ci ay weer yu gàtt, 2 weer wala 3 weer de vacances. Su ko defee UCAB dana leen mën a inculquer ay valeurs, dana leen mën a orienté waat, dana tax duñu perdre valeurs yi nga xam ne moom la ñu war a conserver fii. Liggéey bii la sëñ Mourtala tàmbale woon, liggéey bii la sëñ Mamour ñëw ngir yeggale ko. Te jaaree gi mu ko jaaree ci université yi dafay loo xam ne day gën a yombal doxalin woowu. Moo taxoon sax bi may départ ci wax ji ma ne woon c'est une université boo xam ne dafa xaw a particulière ci doxalin wi, ndax université la bu boolee wàllu instruction, wàllu formation, wàllu recherche ak enseignement, mais aussi daf ci boole éducation. Te loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon daal wax dëgg kenn mënul jeexal lépp, waaye université Cheikh Ahmadou Bamba, ni ko sëñ Fallou waxee, dañ ko war a xamal nit ñi, dañ ko war a jot na sëkk. Sëñ bi dañ koy yërëm, wallahi dañ koy yërëm ci doxalinam, te doo dégg mu jàmbat mukk wala mu
xam naa Macha Allah, sëñ Fallou, xanaa di la témoin rek, moom mi sëñ Yankuba, daayira bi mu jiite muy daayira Ansar, te nga xam ne mooy mbooloo mi nga xamante ne ñoom ñëpp ci Azhar lañ tënku, nga xam ne bari na ci ñoo xam ne duñ ay murit sax, ci yeneen tarixa lañ bokk, waaye wane yaatu sëñ Mourtada ak ubbikoom, loolu taxawaay la boo xam ne taxawaay bu am solo la. Kon xam naa sëñ Yankuba, collaboration yi bu soobee Yàlla danañ ko gën a nëm tuddati, dundal ko bu baax a baax a baax, ndax yéen it am ngeen ay orientation yoo xamante ni centre culturel yi muy marakis yi war ngeen ko cooy def, bu ko defee yëf yi gën a muxtaare, yëf yi gën a mel ni nga xamante ni noonu la ko sëñ Mourtada bëggee.
Jërëjëf.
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 عسير ما لم ناره نسير وصل إلى أني هناك.